Si ñëw, mais am na lu may patienté parce que am na ñu ma nekk di ñaan. Dafa am lu xew. Kaa bi yax bu rëy la. Benn xale bu góor bu Yàlla may daraja mu ngi ci biir Sénégal, am soxnaam, ñu sëy ay ati at ba Yàlla may leen, bu ma juumul, ñaari bant. Xale bu góor bi Yàlla ubbil daraja, defaral na lu ne soxnaam, tabaxal na ko kër, at bu ne mu jëndal ko oto. Oto bu gën a néew rek day jar plus de 50 millions. Xale bu góor bi daal moo jékki-jékki dugg si këru soxna si, tombeek soxna si si néeg bi sol ay nuisettam, te téléphone bi di def appel vidéo ak beneen góor. Jëkkër ji jékki-jékki rek dugg. Jëkkër ji jékki-jékki rek dugg, tombeek mu dégg voix góor, gis jabar ji toog ak nuisettam, tee ni téléphone bi. Jëkkër ji dofut, tudd Yàlla. Ci noonu jëkkër ji ànd ak Yàlla daa dina soxna ci pardon, nañ dem ci jardin bi ñu toog ñu waxtaan. Am na ñuy tudd ay tur, muté leen ma ñii di tudd tur. C'est vrai, tur bi ngeen di tudd moom la, mais ñëwaguma ci lu sori, mais bu leen tudd tur, s'il vous plaît. Bu ngeen gisee ku fi tudd tur rek, muté leen ko. Bu yéen ñuy bañ ñu muté leen pour ngeen continuer commentaire, bu leen fi tudd tur jàmbur. Xam ngeen ni cas bi danse na Sénégal la xewee de. Moo tax ma ne à tout moment Diomaye Faye mën na ko dégg rek démissionné. Xale bu góor bu Yàlla dara jàll may ko alal, Sénégalais yi bari xam ko, respecté ko, jël jabaram tabaxal ko étage bu amut fenn, di ko jëndal oto yi gën a cher ci oto yi, oto bu gën a ndaw jar na 75 millions, di ko defal teraanga. Ñu sëy plus de ay 5 at jëm kaw, am nañu ñaari bant bu ma juumul. Xale bu góor bee wàcc dugg ci këram, gis soxnaam sol ay nuisette, te téléphone am di wax appel vidéo ak beneen góor, te soxna si dafa am jëkkër. Jëkkër ji yéemu, tudd Yàlla. Jabaram bi mu seel ay at, defaral ko teraanga bu ne, mu mën ko bettal boppam à flagrant délit, mu tudd Yàlla. Mu daadi ne xale bu jigéen bi kaay ñu waxtaan. Ñu toog ci jardin bi, xale bu góor bi daa ko ne ma xool téléphone yi pour ma xam ñi nga doon waxal. Xale bu jigéen bi bañ. Ci noonu góor bee ko ëpp doole ba def ba jot ci téléphone yi. Mu commencé xool, yaramam àttanu ko. Sur le coup mu may xale bu jigéen bi baat, parce que am na yoo xam ne da ngay am désespoir, mën nga xaru. Sur le coup mu may ko baat. Waa ji vérifier téléphone jabar, ñaari téléphone yi mu jëndoon, waajee ko jënd ay iPhone 17 yu mujjee génn, téléphone million ak lu teg, mu téye lépp. Fekk na fa lu toll ni 100 et quelques audio. Commencé ti ngeen yéen ñi di envoyé musique. Nee naa leen bu ma commencé waxtaan bi, cadeau neex na lool, mais bu leen envoyé musique bi day déranger. Bu ngeen ko envoyé te ma lay bloqué, doo xam suitu cas bi. Leer na. Kuy wax ku ne bëgg na cadeau, mais cadeau musique bi day déranger. Yónneel fleur wala nga yónnee gaynde wala bukki, mais musique bi moom bu ñëwaatee rek ma bloqué la, nga dem ca chinois ya. Aw ma problème ak yow nag, mais musique bi day déranger parce que nit ñi dañoo concentré wu. Actuellement on est presque 17 000 Sénégalais. YouTube ba nga koy def direct. Nee naa leen quand c'est important rek, c'est sur Kaliphone. Après suba ku ne ubbeeti na eh kaawu démb bi, xale yi jigéen ñi, xale yi góor ñi, lan la def nii. Direction bi maa ko yor, fu ma bëgg mu tambaambaalu fa lay tambaambaalu jee. Fu mu ne nii jëlee naa ko Mbuur, andi naa ko booru Jaxaaw.
Ñoom ñëpp jaxaaw lañ jëm. Bañ bañ bëgg. Leer na. Moo tax samay soppe dañ maa kontaane, dañ maa bëgg. Moo tax ñoom fii la ñuy toog di bége. Sëñ Pape Mbaye dina si ràcc léegi. Ok, on continue. Xale bu góor bi, ginnaaw bi mu jëlee téléphone xale bu jigéen bi, fekk na si lu ëpp 100 et quelques audio. Jokkool maal jokkoleel. Tey Kaliphone la, suba Pape Mbaye la, gannaaw suba Mamadou Diouf la, gannaawaat suba Tafa Bey la, gannaawaat suba Daouda Jigal la, gannaawaat suba Umar Ndiaye la. Ay ba ñuy quinzaine de góor. Xale bu jigéen bi am jëkkër, ñooñu la doon audio, mel ni audio aji maas ya, ratatatat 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 ratatatat. Ay ak capture écran ya ca téléphone ya, envoie message yi: "Salut bébé, comment tu vas? Namm naa la bébé, mon amour, démb suñu gise bi patti pata." Yooyu rek lu ay 400 et quelques. Dossier bi ñëw na. Waaw, egsi na fii de. Damay bañ a commencé tegati rek Diomaye Faye démissionné. Léegi xale bu jigéen bi, ba loolu amee, am na lu ko metti lool, parce que jëkkëram jàpp na ko, jëkkër ji fase na. Léegi xale bu jigéen bi mu ngi jéem a takkal pot jëkkër ji, tambaambaalu ci suuf ay nit tuuti, di naan boo gisee mu def noonu jëkkër ji, jëkkër ji mbokk Pape Cheikh Diallo yi la. Ah, xale bu jigéen bi mu ngi tudd Maam Jaara Touré, mu ngi liggéey ca Wave. Maam Jaara Touré mu ngi ànd ak benn tantam bu tudd Astu Jaañ. Jamono ji ñooy bëgg yàq deru xale bu góor bi. Dossier yi ñëw na it. Léegi nag Maam Jaara Touré, man dama jaar sa tur, say photo am naa ko, say audio yépp mu ngi fi. Yaay xool bu la naf, bu la neex wala booy choisir. Xam naa ñenn ñi dinañ ne sutura, ñeneen ñu ngi naan tegal audio. Ma teg wala ma sutura wala Diomaye Faye démissionné, ban ngeen bëgg ma teg? Xool leen ci commentaire yi, oui ou non. Jabar ji Maam Jaara Touré la tudd, ñu ngi koy waxee surnom Bousso Touré. Jamono ji mu ngi lëkkool ak benn tantam bu tudd Astu Jaañ. Ñu ngi def le tout pour jaxase carte gi, pour ne bu ngeen gisee xale bu jigéen boobu doon di wër yeneeni góor, jëkkëram bi borom ñaari turi la. Mais qu'importe, boo demee ba xam ne sa jëkkër borom ñaari tur la, ñaan ko baat nga dem, mais pas nga des fa di la dawal ci oto cinquantaine de millions ak état yi ak dépense yi, ngay wuti ji yeneen góor ba mu toll ni 15. Te lu gën a metti ci cas bi, jëkkër ji ba mu xoolee entourage bi, xool ndax ay nitam sekkoo nañu ak jabaram, daf si gis kenn koo xam ne bu ma juumul, bu ma for ci weewu nagu béy ak ginaar ak jësit, ak am na kenn koo xam ne sofooru mbokku xale bu góor bi la, mbëkk na jabar ji. Waaw, mbëkk na jabar ji. Sinon à partir de loolu yëpp, ñeneen ñëpp ay distance la, genre Kaliphone bi la ak Pape Mbaye. Mais waa ji da doon jàpp ne peut-être dina xool entourage am, xool ne est-ce que ay copains um keuse dóor nañu jabar ji, bu ko defee dina gën a am déception. Mais ba mu xoolee lépp daal, di déglu audio par audio, loolu la gis. Te lu gën a garaaw, femme bi boo gisee muy tuumaal jëkkër ji borom ñaari tur, ginnaaw ci audio yi, femme yi dañoo ñeme sëriñ ak seetkat yi. Waaw, ah, Omzo Zozo mu ngi may message. Omzo nee na xam naa dara si kaa bi kali. Ay Omzo Zozo, kaa yëpp nga maîtriser, waaye bi baalal ma ko rek nag. Omzo, sëñ Pape, nel Omzo kaa bi na ma ko bàyyal, bu boo koy xëccoog man ma lay mbëkk.
Wool Mamiko mu ñëw làng si, woo ko Mamiko.
Mamiko, defal demande.
Dama ne Omzo Zozo kaa bi bañu ma si ba ginnaaw Farafeñe, dama lay mbëkk. Sëñ Pape Mbaye mbëkk la.
Ak koo maîtriser nag tey ci sijaada.
Déggoo li ma la wax, Sénégal la tii.
Tey ci sijaada bi la toog.
Mu ngi nii di ma bind naan Kali kaa bi ay kon xam nga ni Kali fen.
Ci sijaada bi la toog ndax maîtriser kaa bi.
Ey Omzo, fu mu ne nii mu ngi dee, mu ngi ree.
Ak ay caga.
Omzo Zozo bii moom duma la ko bàyyeel. Nee na jël ma, mais bu si soreegum nag dama si defagum code Omzo. Xaaral, ana compte Omzo? Waaw, Omzo noonu. Omzo, dama si defagum code pour le moment.
Mamiko.
Waaw, fu mu ne nii kay day sumee ko yaram reetaan ñu déglu Omzo, mais dama si defagum code. Waaw, Omzo ziar. Yaa ngi ree rek fu mu ne nii suppu galañ nga def. Bii sama kaala bii arrêt laa lay dóor ci kanamu TikTok bi, ñëpp xam ne ni toog naa sa kaw. Lu leer jarul ree. Waaw, kaa bu ne jéem nga ko xëccoog man, mais bii duma la ko bàyyel. Allez, waxal nu ngi.
Déedéet, kaa bi dama la koy bàyyee, kaa bi yaay borom. Man kaa bi bi mu dalee ci yow rek la xelit la sama xel dal. Mbaaye sama mag ji sàngoone biram jigéen, maa ngi lay ziar, di la nuyu bu baax, di la seet sama mag ji.
Namm naa la mel ne tuuti ci loo ne.
Di wax nag ne Kali, maa ngi lay ziar bu baax, di la seet sàllam toorooda. Yow moom sama mbokk maam nga, sama maam Sàll la sant toorooda yi moom yéen da ngeen a baax. Kaa bi nag Kali, man dafa am loo xam ne dama ko rafetlu wut, mooy gis nga àddina bi na nit ñi defaraat seen toogaay te bàyyi seen xel ci àddina te xam ne lu bon baaxut. Yow mënoo di sëy, sa jëkkër takk la fi mu la war a takkee, sëy ak yow 8 at, am ak yow ñaari doom. Faute bi xale bi, faute bu grave bi mu njëkk a def mooy bi ko jëkkër ji di takk da koo gëmloo ne ko jànk la, dafa vierge. Fekk am na kum séyaloon benn Ivoirien bu dëkk Côte d'Ivoire. Soo ci gënee xuus dinaa leen indil cas bi, man mi maa ko maîtriser. Mu sëy fa 3 weer, jóge Dakar dem Côte d'Ivoire. Bi mu jógee Dakar dem Côte d'Ivoire, sëy fa 3 mois, ñibbisi, ñag la doon sëyal, xeexee fa ñëw jëlee fa ëmb ña ëmb un mois et demi. Bi mu egsee mook tante jooju nga tudd, ñu complot dindi biir bi. Biñ dindee biir bi, waa ji ngay wax ki Yàlla baaxal mu di ko doxaan, ñuy def seeni ñaan Yàlla ba waa ji xëy takk ko. Moom dafa jox waa ji ñaan ñaam joodo. Gis nga xale bi ñu naan ko bu sa sidaali, mu jël turam takkal la ko ak turu xasida. Moom borom daaru, moom borom daaru mi nga xam ne moom la gëm di ko jaamu sax, moo ngi yàq, moom moo ngi yàq turu borom daaru, parce que waa kër sëñ Ousmane Daaru Noreyni yii, ñoom xamuñu lu bon, defuñu lu bon. Waa kër sëñ Modou Kara yi defuñu lu bon, xamuñu lu bon. Nañ bàyyi ñoom sénégalais lam daan yi nga xam ne defkatu yu ñaawteef lañ, defkatu yu bon lañ, ñëw di mbubboo sëñ Touba, di mbubboo borom daaru, wala ñuy mbubboo maam Baay Ñas, wala ñuy mbubboo Bu Kunta Ñaasaan. E nañ arrêté. Su ku ci am lu bon, demal nga mbubboo sa baay wala nga mbubboo sa ndey. Wéetoo leen, da ngeen juddu am ndey ak baay, doo leen ay doomu biiral, da ngeen juddu am ndey ak baay. Dee leen jël seen baay di leen mbubboo comme defkatu lu ñaaw ngeen, comme defkatu lu bon ngeen. Bref, xale bi jóge Côte d'Ivoire ñëw Dakar. Bi mu ñëwee Dakar sëy ñëw lënkooteeg xale bu góor bi. Bi mu lënkooteeg xale bu góor bi, ñuy ngoro di sëriñtu di xonjom, di sëriñtu di xonjom, ba xale bu góor bi xëy takk ko. Bi ko xale bu góor bi xëy takk ko, ñu sëy ci am ci ñaari doom. Dama ne la, la jig jigéen jigut góor. Góor am nga droit, Yàlla may na la nga takk ba ñeent jabar. Loolu l'islam moo ko wax. Dama ne, dama wax sama ci suba ci sama sinap, ma ne coolee fi nekk rek di wax ni français amee grammatique, anglais am grammatique, noonu la jëlee arxuraan def ci grammatique. Gis nga géwél yi, mbokk Pape Mbaye yi, dañoo jël arxuraan bi def ci ngéwél, ngéwéle ko. Dama ne Yàlla dafa ne ci arxuraan fenkat ak njaaloo laa gën a sib, te moom laa gën a araam, moom laa araamal, moom laa sib. Gis nga ay góor jigéen ak ay cagaak yooyu nattu la. Comme dafa mel ni muuma bi, dafa mel ni puune bi, dafa mel ni ku gumba ki, dafa mel ni ki nga xam ne dafa tëx wala ki jur doom lafañ. Yooyu ay nattu la ci àdduna la, Yàlla moo ko wàcc suñ dund. Waaye dama ne li Yàlla sib mooy njaaloo ak ki nga xam ne mooy waxkatu dëgg, fenkat beeg bokkaalekat bi, loolu la Yàlla gën a sib ci àddina. Bref, ñu génn ci loolu. Xale bi jigéen bi ñu takk ko, Li ci gën a garaaw nag, Kaliphone Sall, man sa dama ne, man Amzo dama ne su der yàqoo na aajo fajo. Man bañu ma def lu bon, waaye soo def lu bon nanga ci gis sa bopp. Waaye yow cag-cag bi lay cag-cag di lay indil ay livraison, bàyyi woo ko, tëdd nga ak moom. Informaticien yi ci Wave, tëdd nga ak ñoom. Chauffeur bi nga xam ne mooy dawalal sa magu jëkkër di dawalal sa goro, tëdd nga ak moom. Xale bu góor bi nga xam ne ñoom ngay gis ci salle entraînement yi, tëdd nga ak ñoom. Man dama foog ne xale bi dafa war a gis psychologue, parce que yenn yi feebar la, maladie mentale la. Parce que man mënuma concevoir, man ay waxu kese jëluma ko, parce que man samay bàkkaar bopp rek daf ma doy. Man ku ne xam ne ne TikTok bi su ma fi duggee fulla laay dugal ak farata. Man duma wax waxu jàmbur, duma jëw, duma fen, lu ma wax dëgg la, jomm naa wax lu du dëgg. Te samay nawle rek laa nekkal ci àddina bi. Te ba ma dalee wax ba tey, man ak Kaliphone yem, kenn ma suñoo vaar. Yàgg naa ci Facebook bi et xale yi ci man lañ gisee live 2010, man ak ñoom Kaliphone nekkoon.
Baal ma tuuti, mënu leen nekk 20 000 sénégalais, tapotage bi nekk 500. Live bi day dagg te audio yi à tout moment mën naa ko balancer. Damay bañ teg ko nag Diomaye Faye démissionné. Bu ngeen bëggu tapoter ma tëj commentaire yi wala ñu dàq kaa bi, ñu ñëw si njaayu or bi. Ñun perte ñu si dara. Yéen a bëgg kaa, yéen ay déglu kaa, mais ngay bës sa téléphone di def nii day dëgëral live bi. Fay ku leen dara. Lii mënoon nañ ko def privé ngeen di fay, parce que fii à tout moment Diomaye Faye day démissionné bu audio yi commencé. Ay tapotage. Allez sëñ Omzo, bismillah.
Waaw, problème bi mooy bi loolu amee, waa ji takk ko daal di ko teral. Bi ko waa ji takkee teral ko, jox ko oto buy jar 75 millions. Waa ji terewu ko liggéey, wutal ko jànk, wutal ko bëy, bàyyi ko nag ak sago muy liggéey, bàyyi ko mu am indépendance. Terewu ko su waa ji su waree dem vacances, waa ji jël passeport am tàppe ci visa, indi ko pays Schengen. Amul dëkk bu mu umpale ci Europe bi, te su koy suy tukki billet première classe la ko waa ji di jëndal. Su ëlbatikoo ci loolu, waa ji su duggee ak moom Paris, dina dugg ak moom Chanel, dina dugg ak moom Louis Vuitton. Xale bu jigéen bi amul benn marque sac booy gis xale di ko gàddu te amu ci, te original bi la am ak ay certificat. Kon yaakaar naa ne moom waa ji su kaa bi demut ci kaw rek, su julee ñaari ràkk ñaan ko rek, Yàlla da koy àtteeg moom. Ñu ëlbatiku ci loolu, waa ji fase ko. Bi ko waa ji fasee, waa ji suturaal na leen. Gis nga kaa bi, xam nga kañ la? Depuis début mois de juin la. Man li ma ci gën a nakari mooy kenn moo ma ci nakari, muy xale bu góor bi ci tudd Samba, di liggéey Wave, di liggéey ak moom ba pare autoritaire. Parce que man li ma dugal ci cas bi.
Ñoom ñaar ñoo bokk seen Wave, parce que gel bi Wave lay liggéey moom it.
Liggéey, ñoo bokk di liggéey Wave.
Gel bi Wave lay liggéey, bàyyiwut waa Wave, bàyyiwul cak-cak maa ni ay.
Aha, li ma boole ci cas bi nag mooy Samba ki ci tudd Samba. Dama woo ñoom ñëpp, dama jël seen numéro, ma ne xaaral ma woo leen laaj leen ndax ñoom, parce que man dama jotoon, dama amoon problème de cerveau. Ma ne xëy na moom xale bu jigéen bi, góor ñi muy waxal ñuy muskàllaf di kilifa, am seeni jabar, am seeni doom, ñoom xamuñu woon ne xale bu jigéen bi day sëy. Loolu laa bëggoon def investigation balaay dara di xew. Waaye ki ci tudd Samba, sooy wut ku arrogant, sooy wut ku doomu xaraam, sooy wut ku réew, sooy wut ku ñàkk jom, koo xam ne yow am fit, mosuma gis ku mel ni moom sama àddina. Déglul bu baax li ma la wax. Bi ma ko woowee téléphone, ma ne ko na nga def sëñ bi? Mu ne ma maa ngi fi. Ma ne ko yaa ngi ci jàmm? Mu ne ma maa ngi ci jàmm. Ma ne ko man de dama la woowoon di la laaj ci diggante kaa bi nga xam ne Bousso Sindini mii ma dégg ñu ne dafa am loo leen fekk te ma am ci ay preuve. Te comme kilifa nga, da nga am, leer na ma am nga ay njaboot, am nga ay doom. Waaye Bousso Sindini mii, mbaa xamoon nga ne da nga am jëkkër? Waa ji tontuwuma de, xam nga lu ma tontu? Ki may woo na ma bàyyi waay. Waa ji xam nga lu ma tontu?
Waa ji daf ma tontu ne ma, yéen a ngi may dégg kali. Waa ji daf ma tontu ne ma nangam taanal sa ndey. Yow ak ki la jox sama numéro nga woo ma ak diw mi may tëddee jabaram, jabaram damay continuer di ko tëddee. Di ko tëddee, ñoo xam ñu sëy, ñoo xam ñu ñàkk sëy, ñoo xam ñu tas, ñoo xam ñu bañ a tas, ñoo xam ñu nekk ci buum, ñoo xam nekkuñ ci buum. Ma ne ko ngani? Mu ne ma waaw. Ma ne ko yow nag ku am fit nga. Ma ne ko comme da nga am fit nag te yow ragaloo mag bu toll ni man ma woo la téléphone di la dawal safaan, nga war a am fit war maa saaga. Ma ne ko dootoo ko defati, dinaa la taf ci table yaa ngoone bi, dugal la ci internet bi. Mook beneen xale bu góor ku tudd Alsaan Saw Ecobank. Ma yaakaar ne nag ñii dañoo am problème mu bopp, parce que mën naa xam sax njaaloo, waaye njaaloo nit ki nekk ci biir néegam, vocal la ne la allo, waaw sama jëkkër ci jardin bi de. Mu ne la waaw, ah waa léegi defal ma vidéo rek, doo ma ubbil sa tànk bi, waaw wan ma, dama na ma gis sa copperet bi. Ma ne ko allaawa kubar. Te yow boobu yaa ngi bàyyi sa jabar sa néeg, nga nekk ci beneen sa néegu doom, nga ne jabaru jàmbur nu ubbi tànkam yi, photo la coppatam yónnee la ko. Ñii ñoo yées, ñii ñoo bon, ñii ñoo araam, ñii ñoo torox, ñii ñoo yées, ñii ñoo torox, ñii ñoo araam. Waa léegi ñun ci ban àddina lañ nekk? Man dama yaakaar ne 2026 bi Yàlla xam nga ne woon naa bi fi problème yi ñëwee, ma ne leen na àddina bi am tremblement de terre, ñëpp dee, ku ne noppale ko. Ci loolu lañ jëm si, parce que lii ma gis nii man dalatul sama xel man njara. Parce que nag as gor gu nekk da nga war a doon gor, waaye as gor war ngaa moytu ñu lay woo ci table yaa ngoone di la woo ne la kaay lu bon li yaa ko fi defoon. Man juddu naa ba toll ni ma toll, waaye ku mel ni Buso mosuma koo gis sama àddina. Jëkkëram nag zéro faute, amul dara lu mu ko mën a waxal, parce que moom jëkkëram fexe na ba bokk nag ci ñuy yëkkati drapeau Sénégal. Fexe na ba ku ne ko mën a mu ne la yawa. Moom munta def lu bon, munta wax lu bon, parce que ay baayam ak ay maamam mu xadam maam Alaaji Maalik lañ woon. Mu màgg baax, xam ne man lii ah fi laa ko fekk, damay fexe ba jëmbat xeetu maam Alaaji Maalik. Mu fexe na ba Tiwaawoon gëm dëkk ni Aziz Ndiaye di tàntee teg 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 nu mu tudd teg baas ya, daa di woo tërë tërë Miss Ndiaye jaagar jaagari, mu teg nag ya, kii joxe añ bee kii joxe reer bi doon benn. Moom jëkkëram fexe na ba def ko digg Tiwaawoon, sëriñam gërëm ko, muy baas baasi. Su Tuubaa xewlee moo nag yi génn, su Maam Baay Ñas xewlee nag yi génn, su Bukunta Njaasaan xewee nag yi génn, su waa ko kër Omar Fitu Taali xewee nag yi génn. Tiwaawoon nag moom xale bi dafa ñàkk jom, waaye kenn gaanu ko ci gën. Bañ na ko ba 10 traiteur la ko jëkkëram daan jëlal. Budget Tiwaawoon jëkkëram xeeb na ci 50 millions ci añ ak reer ci ndékki. Mën naa ne Tiwaawoon ba Tiwaawoon daj, jëkkëram ak Aziz Ndiaye ñoo toj gàmmu gi. Soo rombee ngalgu, ñoom ñett ñi ñoo moom fi ne nii Tiwaawoon, comme ni tànnaaf gi amee Touba. Parce que Touba jamono ji ñoom ñoo teg loxo Tiwaawoon. Ku ne fàkkee ko Touba wuy si ko, comme ni muy wuy jee ñoom ajaratu mbuumi kebe, di wuy ji doomu sëñ Bàmba yi, di wuy ji doomu sëñ Fàllu yi, di leen tatagal, di leen ziyaar, di deftanteeg ñoom lu baax. Noonu lañ koy fekk see gàmmu Tiwaawoon su maam Alaaji Maalik xewlee. Kenn du ko ci gën nag, mu baax kum àndal dimbale na la. Kenn déggoo ñu ne moo turyaande, déggoo ñu ne moo sàcc, déggoo ñu ne moo jël alal jaam. Moo baax rek ngay dégg. Moo mën a def lu baax, moo mën a ree, moo mën a kaf, moo mën a dimbale doomu aadama yi, te gaaw ci social nag. Man du ma waxal kenn lu mu defut, parce que man Yàlla def ma teel a dimbale, ma teel a am indépendance. Man Yàlla pare naag man bu yàgg. Parce que nag Yàlla dafa ne ki ma gën a bëgg ci àddina mooy ki nga xam ne fexe naa Ba wan ko leeru màkkaama maam Ibrahima bi, te man Yàlla wan na ma ko. Kon man Yàlla pare na ak man. Alal gi yëpp deuxième la. Man li ma Yàlla teralee mooy fa ñëpp bëgg a dem rek, milliardaires yi ami milliard te demuñ fa, Yàlla yóbbu ma fa, moo ma gënal ay milliards.
Ak man mii, ak man mii am zoo deema ci boole, ma dem mu taw sama kaw.
Sangoone Biram Jigal, dama ne la ñun ñi ñuy joxoñ, dama ne la ñun ñi ñuy joxoñ naan ñoo bon, ñun fexe nañ ba Yàlla araamal nañu safara. Kon man looloo ma gënal ay milliards. Coolee fi nekk rek nag, waaye man taxe naa de, man dem naa de, te dootuma delsi de. Man Yàlla pare naag man de. Barki Seydina Mohamed. Nee na màkkaama maam Ibrahima bee ku ma fa teg rek taxe nga, te fexe naa ba mu texeel ma. Kon man li ci des yëpp ay deuxième la. Ku am sa milliard na nga ko téye, ku am sa or na nga ko téye, ku am sa jamaa na nga ko téye. Yàlla rek a ma ñor ak Seydina Mohamed, sëñ Fall muy sama wasila, ma yaakaar ko. Amuma leneen lu ma doy ci àddina. Bokkuma ci clan, bokkuma ci complot, bokkuma ci dara. Awma état major, bokkuma ci groupe, bokkuma ci les femmes branchées, bokkuma ci les hommes branchés. Ñama àndaloon daaw, Pambaay mi sama mag la ca Sénégal, may ñëw këram daan ko jaay parfum. Yàlla baaxal ko, mu dëkk ci immeuble yi, dëkk ca maris gu njëkk ga, mu teel a dawal ci oto yi. Gis nga or bii muy jaay.
Dëgg la de, yaa njëkk a def business su parfum, ci yow laa ko sàccee.
Gis nga or bii muy jaay, ci lum yàgg la ca Sénégal gu njëkk ga, ma ko daan fekk këram, mu yàgg riis, yàgg baax. Tey yii xew rek, waaye gis nga biling biling ya ñoom Viviane daan takk, moo leen ko daan jaay ca Sénégal gu njëkk ga. Artistes yi suñ daan clip ci moom lañ daan jëndee bagage. Kon moom lii muy jaay lu mu mën la, lu mu xam la. Ñun dañoo
Te salon Khady Dioum, salon Khady Dioum.
Yàgg a jaay, yàgg a daan suñ doole.
Fa la ñoom Viviane daan jënd seen takkaay yi.
Lu ñu waay waxal rek ay fen la wala ay sos. TikTok nag mbalit la, te Europe day suul ndaanaan. Waaye yow Kali, xam nga ne sa titre foncier baay bee ca Dalifort fa nga jàngee raam, te soo wàccee aéroport Diass bi da ngay taal sa oto dem. Kon yaakaar naa ne nit ñi delluwaat seen xel sur terre, te xam ne yii ñuy wax ak yii ñuy def taxul nit ñi dellu ginnaaw. Ku nekk yaa ngi sa sommet, te ku nekk na nga toppatoo sa sommet. Ma bàyyi la Kali nga eggali. Maa ngi toog di la dooleel. Fi nga laal daf ma neex, parce que ki nga laal sama nit la. Li xoolal li Pape Mbaye naan mën naa cee lekk nit, mën naa cee yëy nit.
Man daal fu mu ne nii, comme siif nga lii yëpp te duggagoo si sama 18 rek, baal naa la, parce que fu ne nii mooy loolu. Léegi naan leen tuuti ndox parce que cas bi dafa diis. Mu pause musicale. Waaw, Adama Ndiaye yaa ñu watal sunu waa ji. Dama ne fii lay neexee.